Asalaamaaleykum mbokk yi, kon tey la gaawu 29 ci weeru koor ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 23 ci weeru mai ci atum 2020. 29 nag bokkul ci lim yi fatt yi, kon bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala teg ci ab see wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Liñ ciy tere tere wattandiku nag moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggale waa kon nga te bëgg ak jéggale, kon Yàlla nag ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Amar, Yàlla na leen suñu boroom dollee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ñu joxe muurum koor njëkk nit ñi di génn di jëm ci julliwaay ba. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 waxtu yu tegal 25 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la yu tegal 17 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.